فضل والخلاق يا من بي فارغني إملاق.
Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana.
Li Sëñ Fàllu am ci Kazu Rajab, benn góor Yàlla amu ko ci. Niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele.
Kazu Rajab bi nag, Sëñ Fallu créé wu ko, defu ko.
Bis bi moo jur Sëñ Fallu, al israa wal mi'raaj la. Subhaanahu wa taala li mu jox Yàlla, li mu jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci kaw suuf la ko joxe ba des julli juróom. Julli juróom rek la ko rañaane, yóbbu ko jox ko julli juróom. Foo lay wax subhaana si asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila masjid aqsa si baarana hawlahu nuriyahu min ayatina innahu samiu basir. Ba muy wax ca war nañu ne ko fa awhaa ila abdi maa awhaa maa kasaba fuaadu maa raa afatumaaruuna alaa maa yaraa. Wax yi ko la mu koy yooyu te booba dem na ba seen diggante mel na xaaba xaw see diggante kocc ak xala, maa diggante bi ni jegee ëpp na lool sax na Yàlla kenn ku ci. Waaye Yàlla am na fu ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo gisee sa borom? Mu ne raaytu rabbi ala suurati saab, gis naa sama borom mais jëm waxambaane te du tee bu Yàlla bisu keroo bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam Yàlla rañaan na ko yóbbu ko ci Sidratul Muntaha. Guddi keroo am na ku mu rañaane yóbbu ko ci taxti sara, te même Yàlla ji la, même heure bi la, même invitation la. Dégg nga loolu? Kon bis bi julli yëpp ko war a màggal, du wàgg bayre bi rek ak Sëñ Tuubaa moom la Yàlla jox lépp. Moo tax bis bu nekk rek, bis bi xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn Sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañu wàcc bañu fàtte ko ndax gi mu gent, ndax Yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafaa islam te siir maa sabati li Mustafa ndax naa yemin am na asan moo di fay lislaam ci moom la ko Yàlla dafa fàttale, moo ko yor ndax moo doon Yonent bi alayhi salaatu salaam, doon alxuraan. Ku doon alxuraan doon Yonent bi alayhi salaatu salaam nag, lépp luy lislaam rek sama borom dama teg sa loxo. Ba tax na lépp daana lislaam du ràpp du rafle, ndax Sëñ Tuubaa dañ fay kenn rek koo xam ne ci njabootu lay doon. Bis ba ñu ko fàtte, ñu jàpp ne kookaa tax ñu fàtte ko, te fekk bis ba du jiitu loola.
Bis bi daal bu mosaan am danañu ànd ak moom dem Daaru Salaam, yandu fa, fanaan fa sëñ Modou Mamoun. Suñ fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñang, mu defar dàkkare ndékki, nu ndékkee ko. Suñu agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem. Ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou Bousso Dieng woolu ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom. Bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis, dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow. Sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def? Mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee. Sëñ Fallu ne ko ànd naa ci. Nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab.
Boobu nga xam ne mooy guddik laylatu Kazu Rajab, muy 27 fan ci weeru Rajab, Cheikh Modou Fadel ci la feeñ. Noonu mu daan waxee ca xoromam sa, daanañ wax ne daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp, maa yonent bi dafa dem ci kaw, moom mu wàcc ci suuf, ñu bokk benn bis. Kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli, bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli nekkee farata, daje googu mu daje, Yàlla defu ko rek noonu, du coïncidence li ñuy wax sut fa dafa am noonu rek, waaye Yàlla daf koo namm, am na lu mu namm ci biir. Ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu, kenn xamutoon ndax koo koy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy seen, gën a mag ci Afrique wala gën a rëy rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax. Kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom moomu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxaw.